Ñaari salle yu bees yi ñu def tey mooy juróom-benneeli salle yi nga xam ne moom lañ def ci Al Azhar. Te Baye Daouda wax na ko, niñ ko defe ci Al Azhar bi, noonu lañ ko defe ca Mburwaay, noonu lañ ko defe ca Sewxay, noonu lañ ko defe ca Ñaax, noonu lañ ko defe ca ñaari mbayeen yi, noonu lañ ko defe Càngaay ak xurwa bi may lim ak feneen ak feneen. Dañu jox éducation, def ko suñu priorité, maanaam di gën a am solo ci suñuy action. Te buñ ne éducation, li mu làmboo dafa bari ba nga xam ne ñun lu ëpp ci ñun population Ngoundiane, mën naa ne 99% ay jullit lañu. Te ci jullit yooyu, mën naa ne ñu ëpp ci ñoom, lu gën kaa bari, ay taalibe Sëñ Tuubaa lañu. Kon bu ñu amee ay kilifa yoo xam ne dañu nekk ay royukaay, waaye li seen waajur, li seen maam digle woon ba àdduna yépp maase na Sëñ Tuubaa kenn du moom, li nu war mooy ñu fekk si leen. Kon Mbàkke, jërëjëf. Kon Mbàkke, bu sa waajur taxawalee lii nga lawal ko, obligation la pour képp koo xam ne am nga cër ci réew mi, ci président de la République ba ci chef de village bi, nga bay ci sa waar. Loolu moo tax conseil municipal lu Ngoundiane ne lépp loo xam ne danañ koy def ci njàngaleem français, dañ ko def ci njàngaleem arab ak alxuraan. Bi ñu fi Yàlla tegee ba léegi, li ñu tabax ci salle de classe ëpp na 20 di dem. Te ci 20 yooyu, juróom benn yi ci Al Azhar bi la. Ñaari salle yi mujj daaw bi may daje ak xale yi nga xam ne dañu nekk ci université Cheikh Anta Diop di jàng arab, ñi nekk université Cheikh Ahmadou Bamba, moo xam ñi nekk Bambey la, moo xam ñi nekk Touba wala ñi nekk Ndar wala ñi nekk sax Mbaaw, dañ ñu jàmbat jafe-jafe yu metti yu ñu am ci wàllu dëkkuwaay. Bu nu xasee am entrée en sixième, dañuy dem Thiès wala Touba ak yooyu jamono neexoon. Ci laa wax sama collaborateurs yi, benn solution rek moo am: ñu def ay pexe ba xale yi dem mën na nigandiku fii ba ñuy am bac. Xale yooyu ma wax ñu nekk Touba ci université Cheikh Ahmadou Bamba Ndaam, jokkoon nañ ci daaw ci koor gi, dañu am jafe-jafe dëkkuwaay. Boo demee Ndakaaru, dañu luyeel étudiants yi Ngoundiane ñaari appartement. Boo demee Thiès, ñi nekk ci université Thiès ci français, dañ leen luyeel benn appartement. Boo demee Bambey, dañ leen luyeel kër foofu. Boo demee Kaffrine, bërki démb la ñu signé contrat bi nga xam ne étudiants yi Ngoundiane ya nekk Kaffrine ca université Sine Saloum, foofu la ñuy dëkk. Saint-Louis naka noonu. Ren bu soobee Yàlla, étudiants yi Ngoundiane yi dinañ am juróom ñaari, juróom ñetti appartement ci Sénégal, parce que bugguma doomu Ngoundiane di jàng am fu taxawaay. Ci loolu nag laa ne jàngalekatu arab yi du ñu des. Ci laa leen luyeel kër googu, chaque weer mairie bi moo koy fay. Ñu def fa jumtukaay yépp, matelas, télévision, chaise, te heure bu ñu ko Yàlla mënee ñu demee barkeelu ca la ñuy dunde. Mbàkke, loolu bu ñu koy def, yow la ñuy jàppale, islam la ñuy jàppale, parce que gis nañ li nga def ci yoonu Sëñ Tuubaa, nga def ko ci yoonu islam. Mbàkke, lu ñu def nag xeeb nañ. Am na weer fi la ñu daje woon di jox école français yi ay fourniture scolaire, parce que Yàlla def ñu baaxe ba ma jëlee commune bi ba léegi, bu école du bi amul benn jàngale élève buy jàng ci école élémentaire bu jënd bic wala stylo. Loolu laa ne dañ koy lawal ba ci daara yi. Ñu am ci ay partenaires nag ku mel ni Sococim. Ba mu gisee ma koy def, mu ne ma chaque at danaa la jàppale, mooy 600 cahier, 3000 cahiers ak 1500 bic yoo xam ne école arabe yi rek lañ ko jagleel, soxlaa luñ ci dërëm.
Ñun de bari na fu ñu dem lool, bari na luñ gis lool, waaye ni ko sëñ Fallou waxe ak sëñ Gora, lu mel nii bariwul fu ñu ko gis wala mosuma ko gis.
Sénégal xamuñu ko, waaye li nga def, am na maire yoo xam ne tey mën nañoo jënd sax dëkk bi xëy na, waaye defuñu ko. Kon yëf yi am tuuti mën naa not lu bari. Alxuraan waxoon na ko ci ay jamonoy xare, lu tuuti mën naa ëpp lu bari. Yow nag fi nga ko defee ak ni nga koy defee, ñun daf ñu yéem lool. Boo nekkee maire, ci ni ñu xamee jamono bi ak politique ni ko nit ñenn ñi di jàppe, bari na ñoo xam ne xalaatuñ ci kay ñëw ëllëg. Te ku la teg ci yar, ku la teg ci jàngal, kooku xam na ne boppam taxul. Te kooku bu bari woon suñu réew yi, lu bari dana faj. Al Azhar nag lu yéeme la, sëñ Murtada moo ko sos ci 1974, léegi mu am 50 at. Ci jamono boobu tamit jamono bu metti la woon. Azhar de bari na tey koo dégg muy waaraate, koo dégg muy wax ci diine, koo bëgg muy wax ci Al Azhar la. Su Yàlla defee nag mu boole ma ay jëmm yoo xam ne dañoo jàng ba am ngërëmam, nga ñëw ne da nga leen di roy. Boo leen di roy, bu leen roy ci ay wax rek, bu leen roy ci lu ne ñu dégg la ci fu ne nga wax ko, ku ne nga wax ko ne maa nga ca biir, mais da ngay jëf. Sëñ Touba ak nit ñu baax ñooñu ñëw ñu fi woon pour di campagne nit ñi ñu topp leen. Sëñ ñu yoon bi sax, sëñ bi Yàllaa koy wax naa ko na leen nit ñu topp, ku ma topp topp na la, waaye moom ñemewu ko ndax topp Yàlla la. Waaye boo toppee, bala ngaa mën a topp Yàlla te boole la ki ko topp ba mu gërëm ko ne la jaar ci, kon daf laa wax ne foofu boo ci jaaree topp nga mën naa egg ci man. Waaye boo beroo say fi bopp rek mën naa am nga am jafe-jafe, ndax Yàlla doxewul noonu, defewul noonu. Moo tax sëñ bi muy sos école yi Al Azhar mette woon na lool, lu ne gis nañ ko. Kenn nag jàpp ci woon, kenn nag laa wax. Waaye kii def te Yàlla rek ndax mu def la mu def ne ci moom tërëxoo ko, kooku Yàlla moo ko yónni. Bés bu set nag ñu bëgg koo sóobu, mais day jafe. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a jàngoon, da ngeen a jàng fii ba am seen bac, ngeen xam ne loolu état Sénégal def na ko ba léegi ku ci am sa bac, mu ne ko sëñ Fall doon li ma léegi, am na ci 700 ak lu topp ci bachelier yi nga xam ne mooy état Sénégal. État Sénégal yi moo orienté ay bourse ay étudiants. Bërki démb rek lañ ma annoncé lu ma jege 2000 ay étudiants yoo xam ne ñu ngi leen yónnee seen ay bourse fële ci Ndaam Touba, ak ñu nekk Ndar, ñu nekk. Kon moom mii nag li mu def du fii rek, ndax kat ku ne xam ne étudiants yi nekk Touba tey, boo demee ñii ngi jóge Côte Kédougou, ñi jóge Mali, ñi jóge fu nekk ci Sénégal, xamuñu keroog bu ñu ñëwee ba tey mos a ñëw Touba. Kooku bu ñëwee ci dëkk di xale, ku ne xam ne dana jànkuwante lu métti ba ci université bi ci Bambey di jàngale affaire mbay. Mel na moom naa ca gisagoon ku jël loolu attan xalaat. Kon yéen seen maire bi day bare na entreprise yu mag yu am milliards yoo xam ne seen maire bi day fuñ taxaw ngeen mën faa taxaw ci ay valeur. Kon seen dëkk bi moom exemple la ci ñun, te waxuñu ko pour wax rek, ndax fu ne dem nañ fi ci àdduna. Mairie Washington keroog ba ñu joxe proclamation, jamono boobu président Bush moo fi nekk, ba ñuy jox proclamation bi di ko def cérémonie, autorité yi ñëwoon dañ ne lii am ngeen am kenn mosu ko am, parce que à unanimité kenn ñun mosuñu d'accord ci benn, même ba ci Bush mi sax bu bëggoon loolu mënu ko am. Mais bañ waxee ne dañuy jox proclamation Cheikh Ahmadou Bamba ci diine, ñoom ñëpp ci ànd. Moo tax bu ñu gisee sunu gars yi fi nekk fii di wax ay diine, da ngay rus, parce que jànguñu diine. Da nga koy jàng.